Asay cash moo may tegtal samay jaar jaar. Mère bi def ma crack, koñ bi def ma baar baar. Rap Galsen, je vois au-delà. Gën leen dee, je suis dans l'au-delà. Je ne bois même pas l'au-delà. Sama succès si rap, man maa def ndem. Grand théâtre, monument, man maa def ndem. Artiste de l'année, man maa.
Parce que Omzo bu taxawee tey di wax ay grand théâtre maa def. Nu mu tudd Porte du Millénaire maa def. Artiste de l'année maa def. Boy, loolu man ñaanuma ko muy ñëw si man, xaaruma si moom muy ñëw si man naan ma woy baas jërëjëf def nga lii wala ba, xaaruma loolu si moom, xaaruma loolu si moom. Mais nit day gërëm ñamu daaw.
Bay na nooni di catu, doo dégg benn yoo fu ñuy tàccu, ñu nekkuñ si yooyu. Xaritoo ak ay rappeur, non non, nekkuñ si yooyu. Siisu bi nekkuñ si yooyu, nekk maa ngi seeni kanam saa yu may reculer. Bëri classe te musu ma redoublé. Bu dee sa rap fa yu la njëgu oto, fuck you ak message yu ngay véhiculer.
Sa oto bàyyi ngay dawal. Nee naa ko.
Nuage bi.
Waaw, nuage, étoile, kaw nuage du feeñ.
Est-ce que.
Man maa ko wax moom Omzo Dollar. Wax naa ko tamit bëri kilo tax ngay polémiquer.
Est-ce que.
Dafa benn jëyo booy sa curriculum li ci gën a briller, xam nañ fan la jóge, muy buzz la, xam nga lu mu la wax.
Xam nga am na yoo xam ne nekk moom wala classement wala naka soo noonu. Nga bañ ko toog, da nga koy mépriser.
Non, waaw.
Donc finalement nit ñi moom la ñuy si jotee, xam nga am na seen relation, amoon na nu mu dem ba nga xamante ne. Man.
Bu ko kóol gars yi ne sama mère, sama mère, ngeen foog ne yaayu kan mooy woo keneen naan ko mépriser sama doom quoi. Come on guys, bàyyi la li ngeen di def, kooku du sama mère. Omzo loolu lay def quoi. Xam nga lu muy def?
Est-ce que.
Ay enregistrement vocaux, ay ay vidéo, non.
Léegi moom Léegi moom
Xaaral ma yow, xaaral ma yow, xaaral ma yow, ay vidéo pour jéem a esquiver quoi. Mais bii nii, please boy, Zo Dollar, please bul esquiver.